Suñu mbokk internet yu sentv.info, gannaaw lañ leen nuyoo ci wàccaayu Korité gi, tey demaloon nañ leen Pikine marché Zinc ngir def micro trottoir ci commerçant yi ak it quelque ci ay clients ngir xool wàccaay Korité gi, ku ci ne ana noo koy waajee. Sëñ bi, nuyu nañ la, tur bi nan la?
Ñu ngi lay fay, Baara Lamine.
Baara, ñu fekk la fii Pikine ngay jaay ay tissus. Wàccaay Korité gi, ndax commerçant yi ñu ngi ci gis seen bopp?
Waaw, commerçant yi ñu ngi ci gis seen bopp, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Korité gi moom ren mën nañoo wax ne événement bi des na, mais ñun ñu ngi sant Yàlla bu baax daal, waaw.
Comme daal fi mu ne nii client yaa ngi ñëw.
Waaw, ñu ngi ñëw, alhamdulilah.
Tissu yi mbaa cheru?
Tissu VIP la nag. Boo xoolee place bi nga xam ne ñun duñ jaay tissu como como, laluñ si mbedd mi, place VIP lañ yor. Ku bëgg sañse, boo ñëwee fii di nga am li nga bëgg. Boo amul li nga bëgg tamit, am na yeneen ay place yoo xamante ne mën nañ la fay yebal, ndax ñun suñu place yi macha Allah yaatu na quoi, waaw.
Yaay, nuyu nañ la, tur bi nan la?
Ñu ngi lay fay bu baax doom, tudd Ami Gueye laa tudd.
Yaay, ñu ngi ci wàccaay Korité, ndax yéen ñi nga xam ne yéenay jaay tissu yi, yéen a ngi ci gis seen bopp?
Fii de gisuñu suñu bopp dara, ñu toog bay nelaw rek. Fi mu nekk nii, heure bu daan na fekk mu neex, ñi di jënd dem ak ñëw, waaye tey daal dañoo toog di xool rek. Wala moo ñu jaaxal daal, marché bi daal temps yi moom neexul dara. Dëkk bi da xam naa moo metti rek, métti na métti goo xam daal ñi nga xam ñooy jënd sax gisuñu leen, ndax amuñu. Ku amul loo lekk doo am loo jënd. Ñu ngi toog rek di xaar Yàlla nag, moom loolu nañ fi nekkee. Ku amul loo lekk doo am loo jënd. Lekk ñu naan suñu nelaw doyut.
Sëñ bi, nuyu nañ la, tur bi nan la?
Abo Ñaa.
Abo, Korité gi semaine gi rek des ci, ndax jaaykatu daal yi ñu ngi ci gis seen bopp?
Non, ren moom événement bi moom du événement la quoi, parce que lañ ko doon séentoo ak nim ñu dikkee nii moo loolu, gisaguñ suñ bopp carrément.
Waaye client yi ñu ngi naan marchandise yi dafa cher.
Non si, dafa xaw a cher parce que fa muy génne moo xaw a cher quoi, nekkul pour ñun. Ñun client yi suñu xarit lañ, chaque jour ñoo leen jaay bagage, mais bu seeree rek nekkul su ñun quoi, fa muy jógale quoi moo tax.
Korité ren gi ndax méngoo na yeneen Korité yi?
Waaw, loolu laa la tegal lool léegi, parce que bu njëkk ba da nga daan jaay ba doyal période bii ñi ñu nekk nii, mais tey da ngay toog xaar client yi balaa ñoo dugg di ñëw nii, da ngay waaru quoi, te ba da ngay jël sa ay millions finance ko si bagage, toog di xaar Yàlla. Instant yi moom doxagul nice.
Sëñ bi, nuyu nañ la, tur bi nan la?
Xaadim.
Ah, ñu ngi ci wàccaay Korité, ndax yéen a ngi ciy gis seen bopp, yéen ñiy jaay ay dàll ak i saak?
Waaw, tuuti tuuti rek, tuuti tuuti rek.
Korité gi ndax mel na ni yeneen Korité yi?
Waaw, mel na kay, instant yi moom mooy loolu quoi, mais daal gën a neex nag moom waaw.
Mais une semaine rek des ci Korité bi, ndax client yaa ngi ñëw?
Client yi non, commencé woon ñëw nag. Instant yi ay tissus lañuy jënd, ay tissus ak ay ñaw, affaire yooyu quoi, mais ci kanam ñu doo jaay daal yi ak saa yi quoi. Xam naa ci kanam dernier jour yi quoi.
Sëñ bi, nuyu nañ la, tur bi nan la?
Baye Fall lañ koy woowee, Pikine.
Baye Fall, ñu fekk la fii Pikine ci sa place, ndax mën nga ñëw ci wàccaay Korité gi?
Ok, ñoo ngi leen di sant avant tout, di wax ne ñoo ngi sant suñu borom bu baax a baax. Wax dëgg na fa Yàlla, am na lu xewoon daawaate jéeg ba jël ci daaw, ñu koy woowee coronavirus, taxoon na bagage manqué, waaye fi ñu toll nii sant nañ bu baax. Wax dëgg na fa Yàlla, mel na ni li ñu gis suñu kanam rek mën naa neex bu soobee Yàlla, incha Allahu taala.
Daa Korité gi yéen a ngi ci gis seen bopp, client yaa ngi ñëw bu baax?
Wax dëgg ñu ngi sant moom, am na lu ñuy gis moom, mais gënoon naa xum ni, waaye njort nañ ni balaa kanam dana gën a xumb, waaye sant nañ itam bu baax a baax.
Produit ndax cher na?
Produit nag moom mooy xaw a seeraay gi tuuti nag, xaw naa seer, mais ñu ngi daqanteeg client yooyu noonu quoi, mais xaw naa seer moom, xam naa ci gars yi la nag, waaye Yàlla baax na.
Sëñ bi, nuyu nañ la, tur bi nan la?
Man Amata la.
Baye, ñu fekk la fii ngay jaay accessoire. Ku wax Korité wax ci jëm ci wàllu takkaay, ndax fi mu ne nii yéen a ngi ci gis seen bopp, client yaa ngi ñëw?
Waaw, instant bi moom wax dëgg fa Yàlla dañuy installé rek di xaar Yàlla quoi, mais dëkk bi nag moom xaalis génnagul. Waaw, mais nag dina neex ndax événement Korité gën kaa bëri 3 fan la quoi. Njaay mi dëgg-dëgg 3 fan la. Instant dañuy waaj nag installé dafiy bagage, bëgg Sénégal yi génnee, nit ñi génnee ñu jënd.
Korité gi ndax mel na ni yeneen Korité yu passé?
Non, ñooyam rek, parce que Korité moom 3 jours mujj lay dox. Tamit nag bi dafa doon teg weer xaw a sori. Ñi sàkku tamit si ñi nga xam ne ñooy fay, ñu war a ñuy li fayee ko par weer, ñu gaaw leen fay.
Soxna si, nuyu nañ la, tur bi nan la?
Tur bi Binta la, maa ngi lay fay.
Binta, une semaine rek des ci Korité gi, yéen ñi nga xamante ni yéenay clients yi, nu ngeen gisee marché bi?
Waa, gis nga de, affaire yaa ngi nii, bagage yi cher na, xaalis amul, mooy loolu, marché baa ngi nii daal, waaye mais sant rek.
Voilà, ñoo ko seetaanandoo suñu mbokk internet yi, lii leen leen indiloon tey ci seen reportage du jour. Di leen jox dig daje beneen yoon ci yeneen reportage. Di leen jaajëfal ci topp bi ngeen di topp sentv.info.